Bii mooy suratul mutaffifiina. Yàlla ngi ciy wax ak commerçant yi, rawatina commerçant yi nga xam ne dañuy jaay lu ñuy peese, wala ñuy jaay lu ñuy natt, wala ñuy jaay lu ñuy meetare. Yàlla nee na yow miy jaay te li ngay jaay dañ koy meetare, na meetar ba mat. Bul sàcc nit ñi ay meetar ca terrain ya, moo xam ay hectare ci ay tool, moo xam ci ay terrain yu ñuy dëkkee la. Yonentu nee na ku jalgati sa moromam jullit lu toll ni sebre ci suuf, bu yowmal qiyaamee danañ la caqal juróom-ñaari suuf yëpp te da nga ko xenu. Soo fi nekkee ne juróom-ñaari suuf nu ma koy xattanee, nu ma koy xenoo, koo dégg ne li may bëgg a xenu xattanu ma ko, dafa koo bëgg a xen boppam mbaa moromam nitam bëgg ko koo xen, waaye ku Yàlla xen da nga xattan bu yowmal qiyaamee. Kon nag ñiy sàcc tereewu jàmbur yi xawma fuñ jëm, ñiy sàcc hectare u jàmbur yi fo xawma fuñ jëm, jël toolab jàmbur nationalité ko di ko bay di ca xeex mu jaral la lu ne, am na sax ay bakkan yu cay faatu. Ci suuf sa ngay xëccoo, yàgg-yàgg ci lañ lay suul. Li ngay xëccoo moomoo ko, man nga koo ji du sax, man nga koo ji balaa sax yow ñu jële ci biir suuf si. Kon suuf kenn du ko xëccoo, suuf dafa diis, bari na ku koy xëccoo moom mu xëcc la. Moo tax ku bëgg a xëccoo yow suuf ba bëggee am jàmm rek bàyyee ko ko. Ndax kat yonent bi mos na koo wax ñaari saxaaba yu doon xëccoo suuf, bam leen waxee loolu ne leen lu toll ni sebre, man kat da ngeen di wax rek ni ngeen déggee dong laay xattee, ba ngeen di wax ni ma déggee ci seen wax ji laay xattee, waaye maa ngi leen di xamal ne ku ma jël xaqi jàmbur jox la ko, na la wóor ne loolu ab cër la lay jural ëllëg ci safara. Kon nag doole joo mën a am ba tax nga jaar ca am foo mën a jaar ba jalgati suufu jàmbur, sebre rek la yonent bi wax, waxul terrain sax 15 sur 10, waxul 300 mètres carrés, waxuma la ay hectares, waaye sebre la wax. Bu yowmal qiyaamee Yàlla caqal la juróom-ñaari suuf yëpp nga xenu ko, ndax kenn ku ne loo jalgati ci sa morom bu yowmal qiyaamee da nga ko xenu. Alquran wax na ko, wa man yaxlul yati bi ma xalla yowmal qiyaama. Te yonent bi ne ah, bu ma xam koo xamee ne nii kenn ci yéen gis naa Yàlla, bu ma xam koo xamee ne nii ma nga xenu aw nag sàcc ko muy nàññi ci kawam, kon ñi sàcc gétt fuñ jëm. Mu ne ñii tamit sàcc xar wala bëy yenu ko muy meem ci seen kaw bopp ya, ñii sàcc aw fas muy ñexal, ñii sàcc oto muy ralentir, ñii sàcc ab jakarta muy tàkk ci seen kaw. Rawatina nag boo sàccee ganaar moom dafa mën a sab, muy sab ci sa kaw bopp bi, pencam Yàlla mi yëpp jàkkaarloog yow. Kon nañu bàyyi xel sàcc bi bëri na ni àll bi leeree tey, nga mën a sàcc gétt doxal ko lépp ay kilomètres, kenn mënta fexe ba jàpp la, loolu jar naa seetaat de. Te bëri na lool, bëri na lool. Li ko waral lépp nag mooy sàcc yee nekk ci suñu biir rek ak ñañu mànkaloo ca lañ nekk rek. Waaye ñu ngi jàpp ne lu neex la ci ji, waaye boo ëllëgee billaahi ku ci dee ba dajeeg Yàlla da nga xam ne wallaahi su ma yëgoon du ma judd, waxuma la bay def lii. Kon nag nañu bàyyi xel sàcc sareet yi. Kenn fu mel ni àll bi lu ci bëri kenn ñemeetut a yar xar mu baax, kenn ñemeetut a yar bay bu baax, waxuma la nag, waxuma la fas bu baax. Boo ci am nit dana ñëw lëkkoog kaw ak mu lëkkoog ba ne mi ngi nii dem na luma, wala dem na gàmmu, wala dem na ci dem na ke céet ga mu yewi dem. Am na ki ñoo xam ne boo gisee ak ñoom ñu ne boo ma joxee genn wàll ga ma fexe mu feeñ, sàcc baa nga noona. Nga ne ak genn wàll kasaara de moo gën kasaara, fas wi 500 000 la, bàyyil ma joxe 250 000. Da ngay toog rek yeewu rek gis ñu yeewal la ko ci sa place am ba. Xam nga ne loolu doy doy waar la, te ñu koy def yëpp ci sa biir la, te ñu ci bëri tey soo deewoon duñ maanaam danañ la jooy. Kon nit ñi dëgg-dëgg bu ñu Yàlla ruseexutoon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da nga dajeeg mbir rek mu jékki-jékki di tàkk ngir mbon gu ëpp, ngir bàkkaar yu jéggi dayoo. Ndax mbooleem xeeti bàkkaar ya nekkoon ci xeet yu njëkk ya dañoo amoon benn Yàlla mbugal leen, tey nag ñun Yàlla natt nañu boole nañ ñëpp di dox ak moom. Waaye nag sàcca ngoog, kon Yàlla moom lay wax nii, ndax yonent bi ma ñëw Madina, commerçant yi nekkoon Madina ñoo gën a ñaaw niñ doon jaayee. Da nga ciy gis koo xam ne dafa yore ñaari balance, ñaari bascule, buy jënd woo xale bi ba mu ñëw ne ko ah, génneel ma sama balance booba, papa ban, mu ne ko booba, ñoom ñaar rek ko xam nag. Su ko defee tamit buy jaay waxaat ko loola mu andi booba. Moo tax léeg-léeg nit daana ci dem bay sukkuraat, ñaari doj tiim ko, mu ne ñaari doji safara yaa ngi ma tiim, xaw ma fu ma jëm. Kon tamit loola baaxut. Loolu boo demee moom la tafsiru Xaasin wax. Kon nga xam ne kon kuy jënd ni nga bëggee nga koy jëndee noonu nga war a jaayee, loolu la lislaam bëgg. Ni ngay jëndee rek noonu ngay jaayee. Kon moom lay wax si nii. Moo tax mu ne waylun xurwa ca safara Lil mutaffifiina ñeel na way mës-mësal ña, ñeel na way mës-mësal na ñooy ñan? Mu ne allazina mooy ña nga xam ne iza taaloo bu ñuy jënd ca nit ña, iza taaloo bu ñuy natt, bu ñuy natt ala naasi ca nit ña, ala bi maanaam min, kon foofa dañuy jënd, bu ñuy natt ca nit ña mu bàyyeekoo ca nit ña, yastawfuuna dañuy matal, su ñuy jënd daal dana mat. Waaye wa ida kaaluhum su fekkee ñoom ñooy nattal nit ña, aw wazanuhum wala ñi leen di peeseel, te mooy buñ leen di jaay, wahum fekk ñoom yuxsiruuna dañ leen di pertal, mës-mësal lay doon. Yàlla ne allah yasunu ndax dafa yaakaarut, allah yasunu ndax dafa hóoluwut ne ulaayka yooye gaay annahum naka ñoom mabuusuuna ñu ñuy dekki lañ. Kañ? Mu ne fi li yawmin, laa bi maanaa fii, li yawmin ci bis azimin bu màgg, yawma yaqumu bis boobu dana taxaw annaasu nit ñi li rabbil aalamiina ñeel yàllaay mindee fi la ñuy xuy ji ñoom ñëpp. Kàllaa dëgg, inna kitaabal abraar, inna kitaabal fujjaar yi, naka rooxuy xéeféer yi bis booba buñ ca heggee la fii si jiinin aji nekk la si jiin, ma ngi ca juróom-ñaareeli suuf. Waaye nag wa maa adraaka maa si jiinun, ana lëf lu màggalan moo la xamal luy si jiin, firiwut ko waaye téere ba lay firi. Mu ne kitaabun téere la marqumun ba de buñ kaste, mooy sa téereeb jëf ba la ñu jël ñi kaste ko dugal la ak sa rooxu gi enregistré ko ci nga nekk ca juróom-ñaareeli suuf. Waylun xurwa ca safara yawma isin lil mukazzibina ña way weddi yonantu ya, allazina mooy ñi nga xam ne yukazzibuna dañu weddi bi yawmi diini bi sa fay ba, wa maa yukazibu du weddi bihi ca bi sa fay boobu illa kullu mu'tadin lu dul koo xam ne tooñkat la, asimin kay bàkkaaraa kon, koo xam ne isaa tutlaa ndeem jàngeef na àll ci moom ayaat naa suñu aaya yi, qaala mu ne asatirul awalina duuti ñu njëkk ña rek la. Kàllaa dëgg ka maanaam balli fi nekk raana not na ala qulubim seen xol ya, maa kaanu lañ nekkoon yekk si bu na di ko fàggu ci ak ay bàkkaar. Kon gis nga yàlla wax naag ñi mës-mësal, yéen ña nekk ca sukku pepp ya di jaay di peese seen bërigo ya nay daanu, ni ngeen bëggee di jëndee dee leen koy jaayee. Suñu la jaayee loo xam ne dañ laa nax nag, balance bañ la ko peesee loo woon baaxut, te nga xam ne baaxut, xalaa kulli xaal bul ko jaayee ca nañ la naxee. Lislaam du wax ne dañ laa nax damaa war a naxe. Su fekkee dañ laa nax nga naxe, kooka naxee haat fu nax yay xem, nax ga kay yow na yem ci yow rek, bàkkaar ba kala nax moom gàddu ko. Waaye ne waa ji kat nii la ma ko jaayee te yow wóor na la lim la jaay baaxut, nga ne man tamit nii laa koy jaayee te du ma wax ki ma koy jaay dara, ah su boobaa tamit yaay gàddu bàkkaar ba, da nga ci am bàkkaar comme moom a def la ko ni ma amee bàkkaar. Kon tamit ñay jaay piis ya yore meetar ya, na meetar ya mat ci booy jënd, na meetar ya mat ci booy jaay. Ña yore pot ya wala ñu yore balance ya na daanu. Lii yëpp la yàlla di wax. Waaye bu tuddee njaay loolu moo doon sababu nu sol ba ca jóge jamono. Waaye nag bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab, dugal na lépp lu ñuy teg, lu ñuy jëflante ci njaay rek, jënd ak jaay ak ci xeeti jëflante yëpp na tegu ci dëgg, na tegu ci laa darara wala diraara, bul lore waaye bul loru. Loolu la ci lislaam bëgg. Waaye boo ca loree rek nag bon na, boo ca loroo yow nag dese nga. Lislaam bëggul nit ku dese. Su ko defee tamit nag buñ ca yeggee ba nit ki war a dee di ab yéeféer, jàngoon na ko démb, ñu buddi rooxu ga boole koog téeréeb jëfam ba, rooxu ga nag ma ngay teeree ji ca sijjiin, ma nga ca juróom-ñaareeli suuf ca xóotaay ba. Foofu la ñuy denc rooxu yéeféer di leen bugal. Loolu nag yàlla na yàlla musal ñu ci. Léegi nag ñooña dañoo weddi woon yàlla, moo tax yàlla fayee leen loola. Ñooña tamit boo lëgeen duñ gis seen borom, dañ leen di mbugal. Ñay gis seen borom waxoon na ko wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom dañoo weddi woon yàlla, ñoom duñ ko gis. Léegi nag balaa saar wee jeex nag mu wax nag rooxuy jullit ña ñoom fan la ñuy dem. Su ko defee tamit jullit ña ñoom fu ñuy dem gannaaw bi mu mottalee xisaab xéeféer yi. Moo tax mu ne kàllaa dëgg, innahum naka ñoom la mahjubuuna ñu ñuy xiir lañ an rabbihim wali gis seen borom. Suma innahum topp naka ñoom la saalul jahimi way njaaroo lañ safara, way tabbi lañ safara. Suma yuqaalu topp def na wax ne haada lii la si mooy la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukazibuna di weddi bihi ca moom. Kàllaa dëgg nag, inna kitaabal abraari naka rooxu yi ñu tedd ñi, rooxu yi ñu baax ñi, rooxu yi jullit ñi, la fi illiyiina aji nekk la ca illiyiina, ma nga ca kaw juróom-ñaareeli asamaan. Wa ma adraka ma illiyuna, ana lëf lu màggalan moo la xamal illiyuna, firiwut ko waaye téeréeb jëf ba lay firi. Mu ne kitaabun téeréeb jëf booba marqumun bu ñuy kaste la, waaye bu ñuy tamponné la.
Mi ngi ko jëlee ci raq mu ji firi njam rek. Yashhaduhu dana teewe ko almuqarrabuuna malaaka yuñ jegel ya. Inal abraara naka ñu baax ñi te mooy jullit ña la fi naimin aji nekk lañ aljaana ëllëg. Xalal araayika yi nekk ci ay lal yanzuruna ña ngay xool mbir moomu ña ngay xool li leen yàlla xadul ci ay xéewal. Taarifu da nga xam fi wujuhihim seen xarxaram ya nadratan ak nadratan naimi na tax ak maanaam xiw ku gis seen xarxaram ya xam ne xarxaram yu yànji la. Yusqawna def na nandal leen min rahiqin ci sàngara maxtuumin ba de buñ kaste xitaamuhu kasteem ba miskun misk la. Fa wa fi zalika ci loolu fal yatanaafasi na ko xemeem almutanaafisuuna way xemeem ña. Fal yatanaafasi na ko njëkkalante almutanaafisuuna. Wa misaajuhu njaram sàngara mooma ndox mañ koy njaree min tasnimin mi ngi bàyyi ko ci tasnim sewnde la mi ngi koy firi. Tasnim mooy lan? Mu ne ay nan moom de sewnde la. Yashrabu dana naan biha ca sewnde soosa almuqarrabuna ñun jegeel ña te mooy jullit ña. Kon wax na safaanab rek xéeféer ya. Abraar muy ñu baax ña jullit ña illiina lañ jëm aljaana lañ jëm. Waaye buñ deexee bala ñoo dem aljana seen rooxu ya moom ña ngi koy denc ci illiina. Su ko defee nag ñiy jotaale seen genn wàll xéewal ci aljana. Waaye nag ba bañuy walee bufta ba buñ ko walee yàlla dekkil leen jox leen seen téere jëf ñu dugg aljana door a jot nag lépp xéewali aljana. Waaye ku texe moom boo nekkee barsaq xéewal gi ngay jot sax da ngay wax ne même bu aljana xamutoon barsaq gi ñu nekk rek maanaam doyagum na ci xéewal ga fa nekk. Waaye nag soo texee dee ba dugg barsaq da nga wax ne même bu safara amutoon mbugal mii ñu nekkee fi rek doyagum na. Te pourtant loola lancement rek la, film baa ngay ñëw. Ndax nit ki bu dee nekk ku texe hadi ni ko hadis bi waxee, buñ koy dugal ci bàmmeelam rek ña ko suuli woon dox juróom-ñaari jéegu moom mooma sax dana dégg yëngatug dàll ak ña ko suuli woon. Wa innahu la yasma qar'a ni'aalim la yonent bi wax, dana dégg seen yëngatug dàll ya. Ñu toogloo ko nag laaj ko luy sax kuy sax fuy sax. Buñ ko laajee ba pare nag fekk moom mënta tontu ca loola lu dul laa adri. Su ko defee nag mbol da ya dal jëmm ju xasaw ju ñaaw ba mel ni mbaam xuux daw di ko dëgmal si. Mu ne ko yee yow jëmm ju ñaaw jeg sa xet gu bon gi bu ma jege. Mu ne waxuma jege waaye tey yaay nekk sama lal ma tëdd sa kaw. Maa doon jëf yu bon ya nga doon jëf tey ca àdduna. Jiit yaag jaan ya ndeg ment yaag gar ya fekk ko ci lëndëm ak bàmmeelam xeeti mbugal yu nekk ñu ko cay mbugal. Ñi tëj maanaam rooxo nga du mën a wëtti du mën a gisee moromam ya. Léegi-léeg sax ñu dee bu ñëwee dañ leen di laaj di ñu sargal ñu ñëw. Bu ñëwee am na ñu leen gàttandu dalal leen. Ñu leen di laaj nag ana diw ana diw. Bañ laaj koo xam ne ndeke deexoon na bu yàgg mais dañoo tëj rooxu ga texewut mënta gisanteeg ñooña. Soo lay nekk nag jot genn wàllu mbugalam ñu delloo rooxu ga ca si jiin di ko mbugal. Ba ñuy walee bufta ba nag jëmm ja yàlla dekkil ko mu ànd ak rooxu ga téeréem ba wara zahri wala an shimalihi door a jëm nag ca péncam yàlla ma ñu réglé ko mu jéggi siraat surax dugg safara. Yal na yàlla musal mu ci. Buy ko texee nag buñ ko laajee dana tontu jëmm ju rafet ju taaru xet gu neex daw di ko dëgmal si. Mu ne ko yegsil gaaw dama laa yàkkamti. Mu ne waxuma yegsi maay soppeeku lal nga tëdd sama kaw. Maa doon jëf ju baax ji doon jëf. Maa doon wooru koor ya. Maa doon jokk bokk ga. Maa doon alquran di nga doon jàng. Maa doon maanaam saraxe ya. Maa doon julli juróom ya. Maa doon yoonu makka ya. Mu nekk sa lal nga nekk ci sa teraanga ci sa xéewal ñu hubbi la fenêtre ci aljaana nga jotagum sa genn wàll xéewal. Ñu jël rooxu ga mu demee xel na mu fay tëbbaale nga jot sa genn wàll xéewal bañ wal bufta ba nga téye sa téer yi ci ndeyjoor jéggi siraat xëfa xippi jël sa losement ci aljaana. Yàlla nañ bokk ci xaaj booba. Nag loolu lépp rafetal jëf rek moo koy maye ndax kat kër guñ la tabaxal tey sancal la ko tey nga dugg fa tey loo fa fekk lu ca bokkul yaa ko fi indi xaale. Te bàmmeel nag kër gu bees la goo xam ne tey lañ ko sanc. Kon loo ca lu ca nekk rek yaa ko fa yóbbuwaale. Bàmmeel moom du tricher. Fii nag moom lu ne mën na ci am waaye àllaaxira ku fa xas xam da nga yëg ne nag lañ doon wax yëpp lu ci bëri ndeke daal demeewutoon nii. Yàlla ne danaa hubbi tey sa bët bi nga jàkkaarloog lépp fa kasafnaa anka xitaa'aka fa basarukal yawma hadiid. Bu ñu yeggee foofa ca lépp leer nag. Su ko defee nag mi ngi jeexalee saar wi ci tudd di ci tudd xéeféeri Màkka yi rek, waaye mu dugal mboolem weddikat yi ak sabootekat yi ak julliti Màkka yi, mu dugal mboolem ñu baax ñi. Ndax képp ku nekk ci lu baax sax ca areeroloo ca dana bëri ñu la saboote, mënoo ca dara. Nit ñi bëgguñ ku baax, bëgguñ lu baax. Da ngay tardé ci lii nga nekk, da ngay nekk jigéen bëgg lu baax lool. Ne man de duma émaayu. Ñu ne lu tax nga ne émaayu kat boo ko defee même bu daga noon dafay protéger ba nga xam ne doo boo jàppee du mën a laal. Loolu la kon daganut.
Su ko defee tamit nga ne man damay muur sama bopp bi. Su ko defee tamit nga dajeeg ñoo xam ne dañ ñëw yàqal la, yow màggete goo foo tolluy muuru. Man nga am jëkkër ju sàggan sax mu ne deexaguma nga may muuru. Su ko defee di la saboote ca loola ba nga muuriwaat sa muuraay gi. Moo tax ku nekk ci lu baax, bu sa bopp bi feesul rek ñu jëlee la ca, mënoo ci dara. Danañ ñëw sabooteel la ko, yàqal la ko ba yóbbu la ca lu gën a xees loola. Boo deexee nag, su ko defee nga réccu ko. Gaaya nag bañ nekkee Màkka gëm Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéeféere dañoo nekk di leen ree. Ku romb sa morom kobos ko, di ko xoolal ñii ni ñàkkee faydaak li leen di waajee di wax ñi koy gëm ak nangam ak nangam. Yàlla nee na ne ñooña ñi doon ree, bu yowmal qiyaamee buñ jëlee seen losement ya, ñi la jël safara, ñii ñooy mujj di leen ree. Kon bari na ku lay ree, boo lëgee nga ree ko. Kon ku nekk ci lu baax bu la ci kenn découragé. Boo yeboo dogoog nit ñi, bu ñëwoo ñi bañ la, luñ mën a teg ci sa der bi encaissé ko, te nga bëgg Yàlla rek nekk ca. Su ëllëgee ku la mën a ree mbaa mu xeeb la, waat naa ci Yàlla bu ëllëgee yow da nga ko ree. Waaye léegi da ngay ñëw ne la ah yow branché wuloo dara, man ko moom fooy branché, mën naa am foofa sax amul fi nga branché, amul réseau, waaye bëgg ne da ngaa branché rek ci ngay nekk def loo xam ne Yàlla bëggut ca dara. Wala ñu naan la seer nga ak yow xamoo li nangam nangam ak yow bokkoo ci jamono ji ak nangam, ne ba tey ba tey rek baax na. Kon nag loolu la Yàllay wax si nii, ku nekk lu baax bul bañ ko la saboote, mënoo ci dara. Moo tax mu ne inna lazina daal gaa ya nga xam ne ajramoo bokkaale nañ, kaanoo nekkoon nañ yadhakuuna daan sax dàkk di ree mel si nga xam ne amanoo gëm nañ. Wa iza maroo bu ñu rombee bihim ca ñoom yataxaamasuuna ñi ngi piisante ca ñoom. Wa iza nqalaboo bu ñu delloo ilaa ahlihim jëm seen ñoñ ña inqalaboo ñi dellu faakihiina di way héemu ne ñii luñ mën a gëmee li leen ngóor si wax. Waaye wa iza raawhum bu ñu leen gisee qaaloo ñu ne inna haawulaay naka gaa yi topp sayduna Muhammad la daalluuna way sànku lañ. Wa maa ursiloo yónnee fut alayhim ci ñoom xaafisiina ñu leen di wattu di bind seen jëf ya comme ni leen ko waxee. Yàlla ne fal yawma tey fii ci àllaaxira allazina ña nga xam ne amanoo gëm nañ yadhakuuna sax nañ dàkk di ree minal kufaari ci xéeféer ya. Ñu ngi leen di ree nag te ña nga safara. Buñ leen di ree nag alal araayika mbir moom ñu nekk ci ay lal yanzuruna ña ngay xool nga leen Yàlla yu mbugalee ca safara. Yàllay laaj nag xal suwi ba ndax fayeef na alkufaaru xéeféer yi maakaanu lañ nekkoon yefan di ko def, ñu ne axa kay. Loolu doo ko firee yool def na leen, yool mooy lu baax, waaye fay rek xam nga ne xéeféer yi lañ doon def ci lu bon Yàlla fay na leen ko de, te mooy dugal na leen safara. Kon képp ku nekk ci lu bon jàpp ne dana rëcci waa dana réer, sànku nga de, Yàlla dana la ko fay de, jar naa bàyyi xel.